Dama fi ñëwoon waxtaan ci njabootu Thione Seck bi. Mu indi polémique bu rëy. Thione Seck sunu mbokk la. Ci ahlullahi. Man dinaay wax ni Seydina Limaamu, man awma benn mbokk laayeen, du ci côté ndey, du ci côté baay, man rek a ciy wuyoo laay. Seydina Limaamu bi ma feeñoo ci samay 40 ans laa xam. Est-ce que tu sais que fii may wax ak yow, du ma takk téere, du ma diwoo saafara, du ma laal dara. Dañ may diggal ay sarax, ma koy def, di sikkër, di julli, di woor, di def ay farata, sell set. Leer gi ci man, bon, Seydina Limaamu la. Léegi leer googu nag, Thione Seck bi ko desee 40 jours ci kaw suuf la ko Seydina Limaamu feeñu. Loolu ñëpp dama foog ni gars yi xamuñu ko. Njabootam, leer gi ci moom nag, xam nga seytaane leer lay dundee. Leer mooy chargé ay batterie. Am na benn ndaw su ma ni woon dama daf da doon jooy, jëkkër ji ni ma naa ko ñaanal parce que jabar ji dafa am doom, ñaanalu ko sax doom ji dee. Ñu ni ma seytaane moo faat doon doom ji. Doom jooju, doomam jooju mu njëkk a am. Ndaw si su la dee nettali doom jooju li woon ci doom ji, leer gi ne woon ci doom ji. Am na ñoo xam ne dañuy juddoo na, dañuy juddaaleeg leer. Leer gi ci ñoom. Seytaane nag soxlawul lëndëm, parce que moom lëndëm looy doyee lëndëm, c'est-à-dire leer gi ci leer gi muy récupérer ci mbindeefu suñu borom yi moo koy mayaat, mooy chargé ay batterie. Moo tax nag da koy rëbb, di ko wut, da koy wut. Su amee ci yow benn porox ndoll rek, day am ci yow bunt. Te ñu ci bëri da ngay gis feebar, ñu naan feebar bi la, fekk na dafa laxasu ci, fekk na seytaane laxasu ci feebar bi. Soo demee hôpital, des fois du ñu gis dara. Ñu naan feebar lan la, zulmaaniya la. Kuy dem hôpital te gisuñu dara ci yow, zulmaaniya la. Wala ñu gis feebar boo xam ne du wér mukk, ñu naan feebar bii la, feebar bii la. La cay laxasu nag, des fois seytaane da ciy laxasu. Te man sama borom, le jeudi. Jeudi bi ma doon waaj a ñëw, waxtaanoon naa ci koo xam ni moom xamante naag Bougane. Jabara man ñu ni ma jabaru Bougane bi décédé, muy doomu Thione Seck bu jigéen bi mumi. Ñu ni ma leer gi ci xale boobu, seytaane wut na ko ngiru dundam. Mumi leer kese la. Mumi leer kese la, leer. Seytaane da ko doon wut pour am ci moom bunt. Ba mu ko amee la dugg ci moom. Jaagaatim jaaga, jëkkër yi lu mu ko woyee, su ma la xaw ma di nga jël yoonu sufiyanke. C'était une sainte. Jaaga, c'était une sainte. Leer gi newoon ci moom, prox ndoll gi seytaane am ci ñoom da koy te. Et puis man je conseil bi ma leen di jox daal, famille Thione Seck bi, ñi fi des, kenn nag laa xam ne moom gisalu ma ko dara. Bu xoolal, musuma tëdd ba gis ko te waxuñu ma ci moom dara. Lu ma ci wax damay tooñ muy waali, xamalu ma ko dara. Mi ngi ci showbiz am, que mu continuer ko, que mu arrêté ko, man xaw ma ci dara. Mais njaboot gu ndaw gi daal ñoo tax may wax quoi. Njaboot gu ndaw gi fi des nii ak Thione Seck li mu fi dese ci njaboot. Su dee showbiz am na ku ci showbiz nekk sa xel. Ku si nekk nattal sa bopp. Soo yëgee ci sa bopp ab leer. Leer nga nekk nitu leer, bul ko jege. Waaw, bu ko sax fooyee. Thione Seck demoon na ba showbiz bi poids la woon ci moom. Dafa doonoon ndab guñ ko yàqale rek, mënu la ñàkk am lu mu liggéey. Mais Thione Seck ci normal warul woon sax way. Leer gi ci moom, nitu leer la. Jabar jeetim jaaga nitu leer lanu. Njaboot gi fi des am na ci ay bantu leer yu ne ci ñoom. Ñoom li ma leen di conseiller daal, comme que seen bàyyi Seydina Limaamu xëccoon na ko woo si ko. Am na lu taxoon ñu doon ko woo pour mu ñëw. Gis nga leer seytaane nag, zulmaani li koy dàq carrément, ki nga xam ni foo taxawee ci ëttam mu ànd ak yow, seytaane fu mu la seene daw mooy Seydina Isa ruuxullahi. Ñëpp ñëpp a ngi jàpp ni Seydina Limaamu la. Seydina Limaamu ci bàmmeel yi la am ak ñun affaire. Seydina Limaamu xaju fi. Man dama doon bëgg ñu suul ma xel kom su ma fa faatu woon, su ma dee dem di bàcc gerte, dama naan su ma fa dee bu ma fa kenn jëli, nan ma fa denc. Guddi googu la ma Seydina Limaamu feeñu ni ma de fii nga bëgg ñu denc la fi, soo fi deewoon ñu denc la fi, doo fi toog, parce que sama njaboot kun fi suul ma jël si la. Ma ñëw wax ko laayeen, ñun ma effectivement Seydina Limaamu moom fu nu suul laayeen. Gis nga armeelu Yoof yi ci kanam, benn bàmmeel la ñuy suul toute une famille. Bàjjanu Pape Assane Seck journaliste, Mère Ndiaye Seck, Bi bokk ak papaay Assane, Papa Assane, ndey ak baay. Ba mu faatoo ci bàmmeelu yaayam mère Aminta Gueye lan ko denc. Nan ma jéggal famille bi, maa ngi wax yoo xam ne ça fa sensible. Benn bàmmeel la ñuy gas di denc toute une famille. Xam nga lu tax? Ku nu denc ci benn bàmmeel, soo ñëwaatee gas doo ko fa fekk. Koo koy Seydina Limaamu sawaay. Leer googu nag muy jël si Thione Seck, Seydina Limaamu feeñ woon na ko, doon ko jël si, di ko wër naan ana Thione, ana Thione. Mu yeewu ni Seydina Limaamu daf ma doon wër, mu ni dinaa leen ziar si. Dimanche googu lañ ko denc Yoff. Jaagaatim leer gi ci moom rek laay wax. Ñeneen ñi nag am na ñu génn ci wax ci internet bi di wax ni am na zulmaniya bu zulmaniya boobu moom su ma ko gisul woon aw ma intérêt di wax ci fii lenn. Lanu mën daal mooy njaboot gi fi des nanu profité woo ci appelu Seydina Limaamu bi, miinal seen bopp keppaaru ahlullahi jaare, parce que kuy dugg ci keppaaru Seydina Limaamu, soo jaarewul ci Seydina Issa Cambérène doo dugg de. Nanu dem ci yoor yoor bi daal, toog ci sikkër si foofu. D'ailleurs sax soo fa demoon nii jour appel, sikkër si sapeur yi dañuy yanu di génn rek.
Mais xuntu mi fële, xuntu mi xaw ma.
Waxuma xunt bi, yoor yooru jàmmalaay, demal seet na nag, je t'invite nga ñëw xoolal. 10 heures bi nii xoolal da ñi ci ànd ak zulmaan yéen yi, xoolal da nga leen di yërëm sax. Suñ dee sikkër nii da ngay gis xale yi di daanu, di fët fëti, sapeur yi di génn di yóbbu rek. Leer ga fay wàcc, grand. Descente spirituelle ba fay wàcc, seytaane attanu ko. Loolu laa ne woon su ma ñëwee ma baaxee ko njabootu coon gi. Yoon woowu daal, bu ñu sonn ci charlatan yi ñuy lekk seen xaalis, ay mën naa lii ak mën naa lele. Ahlullaahi, turu yàlla. Turu yàlla ismullahi azam bi dëxëñ nañu ko ci laa ilaha illallah. Yaa may dégg, bëgguma koo développer parce que fii moom Serigne Cheikh maye woon na ko. Serigne Cheikh nee woon na xoolal le centième nom de Dieu. Séeréer yi ñu ngi koy wooyee roog seen.
Roog.
Su ma ñëwee di waxtaan centième nom de Dieu nag moom am na ñu ko fi xam de. Te dëxëñ nañu ko ci laa ilaha illallah. Mi ngi ci centième nom de Dieu. Le centième nom de Dieu mi ngi ci laa ilaha illallah.
Super.
Waaw, centième nom de Dieu mi ngi ci laa ilaha illallah. Yaa may dégg, mais nag te ñoom loolu la ñuy sikkër. Mais ma tàggoo lii. Wax dëgg fa yàlla, di leen jox nag rendez-vous sama ndaanaan bi moom, man damay bëgg di njogandikoo moom.
Non, Man yooyu yaay sama ndaanaan.
Léegi Non, léegi man dama bëgg rek waa 300 fii ba élection yi, fii ba Macky Sall di joxe réew mi. Léegi du ma bàyyeeti mbir mi di sedd.
Waaw.
Café gi moom du ma, non, du ma bàyyeeti café gi.
Waaw, mais café gi da nga ko yàgg nga koo bàyyi mu sedd nag.
Non, parce que léegi J'ai démissionné de mon travail.
café gi yàgg nga koo bàyyi mu sedd. Te fu ñu toll nii, xam nga dañoo décréter opération fatt fépp.
J'ai démissionné de mon travail, c'est pour topp gars yi.
fatt fépp.
Te itam Bougane ma tëjee loolu. Bougane dafa bokk ci leader yi ma am ci moom yaakaar. Waaw. Non, déedéet, Bougane xaw ma lu muy xaar. Bougane mënul ci politique dara, ndeysaan, c'est pas un politicien.
Ah bon?
Mais c'est l'heure d'aller répondre. Waxuñu parce que moom, xoolal, Ousmane Sonko du adversaire am. Xoolal, du noonam, xam nga lanam la. Lan la ko jàppee te gars yi xamuñu ko. Da koo jàppee nawle. Waaw, xoolal, mais nag Vito. Nawle doo topp ci gannaawam di yepp yeppi nag.
Wallaay.
Looloo ko sonal, loolooy problème am vite. Bougane problème boobu la am ak Sonko. Da koo jàppe nawle. Te nag nawle soo ko jàppee ni kii sama nawle la, doo nangu topp ci gannaawam.
Dëgg la. Doo da nga naan comme da nga naan ëppale wu ma dara.
Nawle sax, mais nawle man personnellement Man damaa fonk sama bopp.
gënuma jàng, ëpp ma ay diplôme, ëpp ma alal. Dëgg la.
Man su ma àndee ak nit, nawle laa lay jàppee.
Dëgg la.
Nawle googu nag, Bougane maa ngi def tout pour mën a toog ak moom, pour mun ko convaincre comme ni ma convaincre woon Cheikh Omar Diagne mu ñëw bokk si ci xeex bi. Man nag gisuma ci Bougane baatin, man maa ko gisal, xolal. Maa ko gisal loo xam ne dama ko koy may.
Jërëjëf.
Tant que deful saraxam googu, tant que amul yu mu def, partem bi pour mu bokk ci affaire bi du yomb.
Jërëjëf, tonton Kañ lay doon?
Te xam nga kañ lay doon? Bougane, il faut que non, bëgguma wax. Il faut dafa am benn.
Non, non, Def ko surprise, ndaje
Dafa am benn meññeef boo xam ni il faut mu ñor, ci loolu lay gën a sarax bu doy.
Super.
Bougane dinaa gisee ak moom.
Xanaa kon dugub lay doon.
Dinaa gisee ak moom. Non, il faut loolu ñor.
wala basi Wala ñebbe.
Il faut loolu ñor. Bougane génne ci lu doy.
Wala mboq.
Man dama ko koy may gratuitement parce que lu tax damaa am ci moom yaakaar. Dafa bokk ci leader yi ma am ci moom yaakaar. Daf maa convaincre.
Ay ca, jërëjëf.
Bokk na ci ñi ma convaincre. Te Bougane bëgg naa dama ko bëgg a convaincre mu ñëw bokk si ci xeex bi.
Ay Jërëjëf, tonton
Ousmane Sonko, c'est le commandant en chef pour l'instant. Moo dugg ci Moo dugg ci garde waa ji. Wàcceel ñu ko. Il faut que le boulot soit terminé.
Jërëjëf.
Il faut ñëpp jàpp ci Ousmane Sonko mu yeggaleel ñu bagage bi, Macky mu dégagé.
Jërëjëf.
Su dégagé nag ñu toog.
Waaw,
Maa ngi waaw yow moom.
Mody Vito, Mody Vito.
Waaw, Mody Vito à partir de 18h 19.